Ñu ngi tuubal Yàlla.
Li xew rek.
Mbiru Sëriñ Modou Lo Ngabou bii.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Waaw, Yàlla na ko suñu borom gën a kàttanal.
Amiin yaa rabbi.
Mi nga xam ne yàgg naa joxe ay yëf di soññee.
Waaw. Erreur am na de.
Sëñ Modou Lo Ngabou erreur amul. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Ah.
Sëriñ Modou Lo Ngabou mii ñi jóg bëgg koo yàq.
Njuumte am na de. Waaw waaw.
Yàlla na ko Yàlla gën a siggil, gën koo suturaal.
Ah.
Sëñ Modou Lo Ngabou, nit matul.
Waaw.
Lii ñu jàpp nag njuumte la, Yàlla na doon ak yëkkati koom, Yàlla na doon ak tawféexam ci darajey Muhammadu Rasulullahi.
La ilaha illa. Mais sëñ Mara, affaire bi dafa doy waar de. Affaire bi daa doy waar de.
Yéen di leen jéggale Sénégal, du sësoo leen, du ngeen jéggal kenn, te lu baax liñ daan def da ngeen koy fàtte nag ngir benn bis bii.
Ah, dañoo sës de. Ah.
Lii nag taalibe bu tax lii yàq dara ci sa ngëm, gëmoo woon.
Waaw waaw. Waaw. Waaw.
Chaque jour ma nettali ko, sëñ Sàmbay moo ko nettali, ma dégg ko.
Lu mu ni?
Wàll yu wa gën a si woon moroomu wàll yu mi fanaanee sëy ak jabaram.
Waaw. Waaw. Waaw.
Suba teel gi damay tënk rek ndax vidéo bi.
Waaw.
Ki doon njaaloog jabaru jàmbur ji di dox ci ndox mi, loola Yàllaa ko ko may.
Waaw. Waaw.
Ndax bi muy dox ci ndox mi ba waaji na ko hé lii ak lële nag di ko fàttali njaaloo biig gi, dana ko lii sama matadi la li woon biig ci guddi, waaye dox ci ndox mi lu ma suñ borom may la.
Waaw. Waaw. Ah. Dëgg la waay. Waaw.
Kenn mënta fexe nag ba sëñ Modou Lo dub sëriñ, waaye nag nan leen di baale, di jéggale.
Ci borom dëgg bi. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñi def lii nag, même bu ñu leen tooñee sax ñi ngi bëgg a toññar bi.
Ah.
Wallaay lasim, nit di ko filmer di wi pour lan, bu ko kenn daw na taalibe yi gën a toog nag te xelu. Lii day tax sëb sëriñ, il faut bu ñuy xeex ak nit ñu bon ñi, bu ñu lay jéem a wili pande, ñi nekk sa ginnaaw nañ gën a dof, gën a jàpp. Lii bu mu yuqatloo kenn, nit matul, nit day juum.
Dëgg la.
Yàllaay suturaalaat, waxoon naa ko, waaye bëri na yoo xam ne bu feeñoon loxo dem gémmiñ, ñëpp ak maaraayam matuñu, dañuy nañ Yàlla suturaal rek, raxas xol yi.
Man dama déggoon sax nga ni mbër balaa mat mbër dëgg day daanu.
Waaw waaw, loolu nag mooy yëfi fi mu ne kii.
Waaw.
Bu ma amul woonub sëriñ di jébbalu jamono ji, ci moom laay dem jébbalu, ndax dootul def erreur.
Ci koy jëblu.
Moo tax tey leen de.
École nga de.
Ma waaw, fi mu ne xanaa xamoo benn mbir dafa am Sénégal, day topp nit ba mu sës, te ku ko xool kanamam, bu dee dara am na ci Yàlla, boo ko gisee xam ne kii day jaamu Yàlla.
Ah. Mooy. Ah. Dëgg la. Waaw waaw. Waaw.
Man xam naa, man kenn mënu maa ndax ci sijaada ak kurus xàmmee naa jéyi dara ne. Moo tax Yàlla nañu suñu borom gën a sàng mbalaanum sutura.
Dégg naa dégg de. Ah, affaire bi yàqu ci dara.
Ñu non yàqul dara ci yëf yi. Ah, lii day gën a defar mbiram. Yàq dara Yàllaa yàq. Nii di filmer ak audio ko tas def yëf, yàqul dara.
Mais yëf yi ëppul nga foog.
Suñ borom liñ koy def ak sawaay li ci néeg yi gën a garaaw, ñappat ñappat gi ci biir.
Ah.
Yàlla nañu Yàlla suturaal. Jërëjëf gars yi, na Yàlla def jàmm.
Amiin waay.
Xale yi ci bag bi doon nga ma.
Sëñ Mara. Waaw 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 lo.